Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mame Mor Mbacke, ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaar tey fii ci bisub Soxna Faty Dia mi nga xamante ni kenn la ci njabootu Sëriñ Touba, di ko bari ay xar baax, di ko xam ne itam lu bari ñu ngi koy dégg ci moom, waaye buñ doon jàngat ak dundam, lan mooy li ci ab taalibe mën a jariñoo ci fànn yëpp?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Soxna Faty Dia day, liñ ci mën a jàngate bari na. Mooy taawu Sëriñ Tuubaa, moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a gis ci ak njaboot. Waaye itam di ko xam ne ni njabootu Sëriñ Tuubaa def ñëpp, te mooy la ñu seq ak Sëriñ Tuubaa ci wàllu bokk, ñu jaay ko jëndi ko ak taalib, bokk na ci ñi ci jiitu ca loola. Ndax gannaaw bu ko Sëriñ Tuubaa juree ba noppi, dafa jël léppam jébbal ko. Lu ne ci moom yi Sëriñ Tuubaa moo ko ci def, ndax moo ko yar, moo ko jàngal, moo ko tërbiya. Te tërbiya gi mu ko tërbiya it, fi mu jaar ak mag ñu baax ñi àndoon ak moom di ay góor, foofa la jaar ak moom. Kon genn jigéen la ju faw ay góor yi góor. Fam jaar ak Cheikh Ibrahima Fall, jaar fa Sëriñ Masamba Diop Sam, jaar fa Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak ñeneen ñeneen, foofa la jaar ak soxna si. Ndax ku ne xam ne tërbiya gi Sëriñ Tuubaa doon tërbiya, fi mu gën a mettee mooy Tuubaa. Mbàkke Kajoor la tàmbalee nag, ba ñu nekk Mbàkke Kajoor ma nga fa ak ñoom, ba bi ñëwee Mbàkke mu ànd ca, ba bi ñëwee Daru Salaam, ba bi ñëwee Tuubaa. Kon xam ne Tuubaa fa la tërbiya gi gën a mettee, ndax nañ fa doon dundee, boole duñ lekk, duñ naan, duñ nelaw, duñ noppaloo. Loola ca la sax ba ni mu amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Waaye loolu mu jële ca formation boo xam ne dafay bu sax ci moom, boo xam ne tax na Sëriñ Tuubaa wóolu woon ko lool ci fànnug yar. Ba tax na bari na ñoo xam ne ba ñu jàngee ba seenum njàng àgg, daf leen yebal ci Soxna Fat Ja ne na ngeen fa dem mu jàngal leen ak taalibe. Kon ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa kon ràññe woon na ak taalibeem te firndeel na ko itam. Ku mel ni Soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne bokk na ci gën a ràññee ko ci ak njabootam, gannaaw bi mu ko joxee Sëriñ Daam Abdourahmaan Lo mu jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, mu jox ko Sëriñ Mbàkke su mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju, dana ko tubaarkàlla, léegi nag ak taalibe rek ci des, demal ci Soxna Fat Ja mu jàngal la ko. Mu ñëw ci Soxna Fat Ja am fi ab diir, bam ne ko, bam xëy gërëm ko ne ko nag li ma sa baay santoon ci yow def naa ko. Ba tax ñoom ñaar sax dañ daan kiyante de rek. Soxna Fat Ja ne ko yow de yaay sama sëriñ, mu ne ko de yaay sama sëriñ, yaay sama sëriñ, ndax yow la woon Sëriñ Tuubaa booleeloon nga yar ma. Mu ne ko yow yaay sama sëriñ, ndax ci yow laa amee jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon loola taalibe googu yi nga xam ne moom la doon dund, di ko dund diggam ak Sëriñ Tuubaa, bi noppee gis Sëriñ Tuubaa mu di ko gis dund diggam ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi, donte moo leen magit, teewul ak taalibe la doon doxal digganteem ak ñoom. Donte ñoo bokk bàyyi mu mag leen, su ko neexoon doxal kilifteef ga, tey rakkam lañ, te boobaa it fam leen jaar loo dañ fa jaar, waaye teewul nag dara wàcc ci seen kanam, di barkeelu ci ñoom, di leen jox ay cër yu mag a mag a mag. Noonu it la ànde woon ak ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen yara bopp, ñu yaroo ci keppaaru Sëriñ Tuubaa, da daan am ak ñoom ay jotaay, di seq ay jotaay, di gën di mar gi mar Sëriñ Tuubaa saa su nekk, muy bëgg di ne ci seen biir ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa. Te doonte it lam ca xam lu doy xam la, waaye teewul nag mar gi mar Sëriñ Tuubaa nga xam ne du ca doyal mukk. Loo tax saa su nekk mu day bëgg di jotaayoo ak ñoom, ñu di ko waxtaan ci Sëriñ Tuubaa. Noonu it la fonke woon alxuraan, di ko jàng saa su nekk, di ko dund, ndax Sëriñ Tuubaa da ko joxoon ndigalal muy jàng as subon bis bu nekk. Ma Soxna Faati Kanni mi taaw borom saam, ñoom la ko digaloon. Ba Sëriñ Afe Buso mu mel ne bis dafa Sëriñ Soxna Aminta Kanni da ko daa yónni lu bari, Soxna Faati Kanni da ko daa yónni lu bari ci Soxna May.
Bis nag mu yónni ko ci moom, ñëwee mu ne ko mbaa ma nga jàngal Alxuraan? Mu ne ko ne ko bu mu fàtte la ñu Sëñ Tuubaa digaloon de maag moom, muy di jàng bis bu suba alxuraan. Kon loola alxuraan noonu la ko fonke woon, daa ko jàng saa su nekk guddi ak bëccëg. Bokk ci ñi nga xam ne ay gawar yi guddi lañu woon, maanaam su guddee ba nit ñi fëgg seeni lal fas yéene nelaw, ñoom ñu lal seeni der fas yéene jaamu Yàlla. Ci ñu la bokkoon, daaw tëdd ci ab lal. Noonu itam mboolem xeeti yu baax yépp ak dimbale ak teral nit ak dundale yépp lam ca def kenn xamu nu mu toll. Kon mboole woon na jaamu Yàlla, waaye itam tarbiya nit ñi teg leen ci aw yoon, waaye di jël alalam aw ñaqam di ko delloo ci ñoom. Loola aw doxin la wu yaatoo yaatoo woo xam ne liñ ci doxal kenn xamul nu mu toll. Mboolem koo xam ku ne it ci yoon wi, ku nekk am lante naa am lante goo xam ne koo ca laajoon ku nekk day jàpp ne Soxna Faty Dia fi mu ko teg moom dong la fa teg. Jàpp ne kenn ku nekk jàpp ne li Soxna Faty Dia séq ak man dong la ko séqal, te fekk ñëpp la ko séqal. Kon da ngay ci xam ne ku matale la, koo xam ne fexe na ba kenn ku nekk ku mën a doon ku nekk rek, ku doon dara ci Sëñ Tuubaa ku nekk fexe na ba am lante ak yow, fexe it ba jariñ la. Te njariñ lay bëgg a jariñ yi Sëñ Tuubaa rek ko waral, ndax Sëñ Tuubaa rek ko ñoroon. Foo mu jàpp ne mën na faa ngërëm am ngërëmu Sëñ Tuubaa fenn dana ko fa dàkk. Loolu ci la dund ak dundam lépp, loolu la toq it ak njabootam, ñi mu yarit ci loolu la leen yar, ba koo ci gis koo ci jaxasol ku nekkit melokaan mu mel ne ngay fekk ñoom. Njabootam gi sëñ Maamoon na ci bopp bi, ak magam ji ko jiitu woon ak rakkam yi fi nekk ak i doomam, ñëpp koo ci jaxasol melokaan woowu rek ngay fekk ci muy yaatu ak woyof ak bëgg nit ak jox ko ne wàccuwaayam. Loolu taxaw na ci taxawaay bu rafet rafet. Kon ñi ñaan suñu borom mu fayal na ko njabootam gi, mu dëgëral leen, yàgg leen fi ba li seen yéene ci liggéeyal ko ak tasaare ab liggéeyam ak yaatal ko ba ñëpp jot ci. Ndax yaatal dong la ci jublu, muy fexe ba nit ñi jariñu ci moom. Ndax gannaaw ay mbooti suñu borom lañ yoo xam ne da leen a dencoon te ñu leen war leen a feeñal, mboot yooyu nit ñi jariñoo ko, loolu rek la jublu ci waxtaan yeeg bis beeg lépp, loolu la ci jublu, mu bëgg ñu jariñu ci. Kon Yàlla na suñu borom jariñ na ci moom te yàggal fi njaboot gi ba liñ ci yéen ñi lépp ñu àggale ko barke Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.